Mi ngi noonu, gërëm ko bu baax moom Jacques Pereira ak mboolem technicien ak techniciens yi nekk ci biir kër gi. Ma jigéen nag, tey ji lef yi daañu ko ubbee incha Allah màggal Touba. Léegi jàpp nañ ko, mi ngi nekk le 26 septembre, du yam ak dimanche bii di ñëw bu dellusee ba dellusiwaat. Kon suba mooy benn fanu safar incha Allah daal. Suba ci kàttanu Yàlla daal, Ndakaaru fas yéene naa yeewoo ak dëkk yu baree baree bari xaar kanamu mbégte. Muy dundal daal ak waajal bis bi nga xam ni ci la sëñ bi wax ni nañ ko santale boromam. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te poos yi fees dell ak xaalis. Waaw. Te ñaan sëfër yi tamit, ku nekk ngay jéem a ruux roxalu kaabul ak a defaraat. Nañ ñaan rek oto ba mënta dem jam ñaaju ngir Yàlla buñ ko jéem a yóbbu Touba. Da ci am solo. Kilifa de nee nañu téye nañ ko démb. Li ko sabab nag mooy mbiram yi fi passé woon, yi ñu fi doon waxtaanee bee passé, muy mbiri passeport ak def yëf. Nee nañu daal démb nee nañ ko nuus téye ko. Xaw ma nag fan lay mujjee ak yooyu daal, waaye nee nañu am na nag ay kilifa yu mag yu ñu tudd ci mbiri passeport yooya. Xëy na yëpp dina leer. Bougane Gueye Dany de démb doon na woote benn point de presse. Point de presse bi nag waxtaan na ci lu bare bare bari, lu waral couleur ya wax na ko, ak waxtaan ak Khalifa Sall ci diggante bi mu nekkoon, ndax da ngay signé, ndax da ngay réservé, ak lam ko ca wax lépp. Waaye lam ca dolli la ci biir daal du gën a doy waar, mooy yëf yi dëmm la fa gis. Ñu baal ma ci baat bi, xam naa dëmm nag buñ ko waxee am na ñoo xam ni ko tak ca dëkk ba wala ci àll ba téye na dënnam ndax na mu xamee baat ba. Nee na daal loola la fa gis, muy lekkante gu mu gis ca coalition ba. Am ñoo xam ne nee na la ñuy xasee président Sall ay la yéwén, loolee la ñuy def, muy mën a lépp ñu bëgg koo aaki moom. Loolu daal wax na ko fa ba ni nag léegi ber na ak làngam, coalition Gëm sa bopp dafay demal boppam incha Allah ci élection yi di ñëw.
Incha Allah.
Moom njiital Gëm sa bopp.
Dëgg la solo bu li nga wax ci màggal gi rek, mbégte la, mbégte ñëpp la, mbégte murit yi la, mbégte la sax ku dul murit. Vraiment mu nekk bés boo xamante ne nii fa dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko ci jàmm. Kenn ku nekk rek yéene ba nga ca am ca alal nu mu toll rek, loo ci mën ren rek, bu déwénee Yàlla na nga ci mën lu ko ëpp. Di ko ñaanal ñëpp heure bi déwén nag, comme ça ni mu ko waxee dem nag, Yàlla na fekk mu yokk këram di dalalaate, di dalal ñëpp ci bàkk sëñ Sidi. Vraiment.
Yow maa la bëgg a dalal déwén incha Allah.
Amiin waay.
Maa lay dalal déwén.
Bu baax a baax incha Allah.
Yaa penda incha Allah.
Bu soobee Yàlla. Waaw, li nga wax ci kilifa nag sooy bu ma am na ay mbir moom fu muy toll yoon da siy teg loxo, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Mais man lu ma jaaxal bëkk démb rek maa ngi dégg ñuy wax tamit am na keneen ku ñu jot a gis ci mbir yi. Mais biñ ko laajee dañ def ne moom ay kilifa yoo xamante ne nii ay député lañ. Ñoom ñoo ko ko sant. Muy faux passeport yi, faux kii passeport diplomatique yi. Xam nga bu ñuy def dara te yemalewuñu sooñu bu loolu moo yàq Sénégal. Gis nga nit dafay li ñuy wax naan nit ordinaire bi dina def dara. Ki nga xamante ne nii dafa am ndomba baat ci biir réew mi, ñu bokk la ñu def, ñëpp xam nañ ni du lu baax, nga jël ki nga xamante ne nii amaana dafa néew doole, nga jël ko tëj ko baa nga sanctionné ko, jël kee bàyyi. Dafay mel ni comme si affaire bi nekkatul li xew moom nga ko sanctionné, mais nit ki ci boppam moom nga sanctionné, te loolu du yoon. Kilifa ñëpp xam nañ ni problème am yi wax fa dëgg Yàlla ak fi mu toll, coow yi ci am yëpp, mais bu ñuy ngelawaay bu ñuy dem bay corriger, nañu boole ñëpp yemale leen. Mais bu ñu def diw moo am tànk wala kilifa la am na fu mu toll, dañuy bàyyi bosam jël bosu kilifa bi nga xamante ne ni bëgg koo néewal doole, loolu tamit du yoon. Parce que problème yi moom chaque jour rek ak version yi ñu ciy dégg moo tax duñ ci mën a xuus bu baax a baax, mais nañuy wax rek nañu yemale ak lu mu mënti demee. Bougane Gueye Dany sooy bu ñëpp xamoon nañ ni affaire bi moom day mujj génn, parce que kuy dem bay signer sous réserve mooy koo xam ni pare na parewul, parce que dafa doon demee à demi mesure, te loolu moom fa dëgg Yàlla keroog rek maa ngi la koy wax, nit ki looy def lu nekk rek bul si dem ak peut-être da ngay dugg sa benn tànk bàyyi benn tànk. Bu dee ay affaire couleur wala diw turu parti bi, loolu du raison yu tax mu war a mën a génn si coalition bi, parce que couleur bi doo dem ba mu feeñ ci sa kanam ba mu feeñ ci sa ay loxo. Tur bi tamit doo dem ba yóbbaale ko fenn. L'essentiel bi moom mooy nee nañu ñoom dañ fi bëgg a jóge, dañ fi bëgg a jëlee régime bi fi nekk. Kon kay dispersé wu du moom moo leen di fajal mbir yi. Bu fekkee ku nekk da nga bëgg a dem jël sa parti bopp, ku nekk aw sa yoonu bopp, bu fekk léegi booloo bi doon tax doole bi mën a am dëggantaan njaay dootu ko amati, parce que ku nekk bu demee rek aw sa yoonu bopp, waa PDS jaar fii, Bougane jaar fii, ñoom Diop Decroix bëgg a jaar na le tamit, loolu taxul mbir yi sotti. Kon l'essentiel moom mooy nit ki looy def lu nekk rek na nga fekk ni yow la nga gëm ba tax ne lii moo tax ngay def nangam, te yow ñi ngay dem di bañ a bokk ak ñoom, ñooñu yéen a bokk benn objectif. À quoi ça sert Nga ni da ngay génn di aw sa yoonu bopp, parce que moom ñëpp xam nañ ni demagul benn yoon ci benn élection, moom Bougane Gueye Dany. Pour man li gënoon moom mooy mu ànd ak ñoom ci élection yi di ñëw. Beneen yoon nag su ko neexee ba moo natt boppam ba xam moom li muy peser d'abord, bu ëllëgee nag mën na jël yoonu boppam mu dem. Mais lii nii du raison yu tax. Peut-être am na leneen lu nga xamante ne nii waxu ko, moom moo ko tax a génn, mooy peut-être déggoo bu muy wax amul ci seen biir, wala ñuy xastantee ka di wax ay diw dëm, diw dëmm la rek. Musiba la maara day taali, kenn woo ko di wax nit sincèrement.
Jërëjëf, ñaan bi am na solo. Déwén ak jàmm. Yal nañu Yàlla may ñu am kër ca Touba.
Wallaay.
Di dalalaate. Parce que nag yàgg nañoo dali.
Waaw.
Ay di dalalaate nag.
Dafa am solo.
Dafa doon lu war.
Waaw.
Te loolu suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, parce que nag bu ko defee bu boobaa moom ñëpp laay dalal. Macha Allah.
Looy yóbbante chauffeur yi, transporteur yi?
Waaw, di wax rek ne ndànk rek. Te xam ni ñëpp liñ bëgg mooy yegg ci jàmm ak salaam. Ñu ànd ak tal. Waaw, te fexe yóbbu ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Donc ñu ngi leen ciy ñaax ñoom ñëpp. Ñu bañ cee defe ne daal ci lañ war a mën a amee lépp ci at mi. Donc ñu ànd ak dal. Mbirum kilifa nag.
Waaw.
Mbir mu ne ci yoon la. Ñu commencé am ñeneen ñoo xam ne tudd nañ leen ci.
Waaw.
Jàpp naa ni lii nga xam ni moom la ñuy def nii. Maanaam lëndëmagut, lu jaadu la ñuy def, parce que bu fekkee ne bi am réew dañ fay lijjanti ay passeport diplomate, di ko càmbar ak di joxe nangam ci xaalis. Mbir yi teguwut ci yoon, ña ca teguwut ci yoon ñëpp war nañ leen a déglu, xool yëf yi nu mu demee. Defe naa ni ci yoon woowu la enquête bi ne. Ba ñuy wax ni ñu ngi tuddaat ñeneen ñoo xam ni sax ay waa APR la ñoo, ay kii député ki yooyu. Je pense que ni bàyyi ñi nga xamante ne bi ñooy enquêteurs yi, ñu continuer seen liggéey ba yëf yi daal leer ci bëtu askan yi, incha Allah. Lépp rek ñu def ko, teg ko ci siraatal mustaqim. Parce que am réew moom, liy tax mu doonam réew mooy ñu jël yoon, fexe yoon di tegu ci yoon. Fekk yoon a ngi tegu ci yoon rek, benn problème du am. Mais bu yoon wàccee yoon rek, foofu la problème di am. Waaw, Yàlla bu yoon wàcc yoon. Voilà. Bougane, nit ñi ñu ngi def erreur communication naan génn na. Duggut bay génn.
Ah kay.
Non, duggul musul.
Dem na assister, signé.
Waaw, assister ak dugg du benn. Parce que pour nga dugg, il faut nga signer.
D'accord.
Pour mën a wane ni bokk nga ci kuréel gi.
Waaw.
Signé wut, donc duggul. Kon génnul.
Génnul.
Déedéet.
Alaaji.
Dugg, ku dugg mooy génn.
Ma nga fa.
Assister ñaata journaliste ñëw? Non, non, dañ ne ko jàppal li dem ñu wax wala déglu ko. Khalifa Sall dana ko jàppal ni kon signé woo, duggoo.
Mu ne ko kon jàppal ni dugg.
Mu ne ko jàppal ni dugguma, kon duggul bay génn. Bougane moo wax ay waxam, day ko dégg.
Mais demoon na quoi lañ bëgg a wax.
Dem ak dugg du benn. Dafa demoon seetaan yi comme ñëpp.
Seetaan.
Waaw, lu mu fa def kenn.
Dem ñu de signé bañ takkal ko.
Am na droit dem seetaan, dem bu assister si ndaje mi, parce que ñii tëjuñu seen ndaje. Donc Bougane dem na, mais kiiwut. C'est que Bougane, problème am yëpp mooy Bougane xamul boppam. Loolu mooy
Alaaji nag ba jàmbur nag.
Non, problème am yëpp loolu la, billaahi. Parce que bu taxawee ne opposition damay da nga may déglu, dafa ne.
Waaw.
Bougane dane ñaari opposants yi gën a sonal Macky Sall moom la, moom ci la bokk, buñ koy lim duñ ko ci dindi.
Waaw, parce que tibb na tànk, xolli na bopp, noonu la ko waxee.
Waaye da nga may déglu rek.
Xolli na bopp, tibb na tànk, Alaaji, kenn mënu ko génne.
Mag mu yor xaalisam di lambar lambar yi, defe ne opposant bu taxaw nga, mais dafa am lu war a wane tax lool. Lan mooy opposant? Macky Sall, ñan ñoo ko teree nelaw? Ñi ko teree nelaw kay, Macky Sall kay jublu na ci seeni mbir.
Muy Sonko.
Khalifa Sall tëju ko.
Ak Karim Wade.
Tëjul Karim Wade. Ousmane Sonko essayé wuñu ko.
Mais est-ce que Bougane def na luñ koy tëjee ak luñ koy kii?
Bougane dafa déranger wut personne. Bougane, xam nga coow li yëpp leen la. Bougane du Macky adversaire am. Sonko mooy adversaire Bougane. C'est que il faut nit ñi tamit xam kan mooy adversaire Bougane.
waaye no Alaaji moom nee na Benno Bokk Yaakaar ak président Sall ñoom la fi bëgg a jëlee.
Ñooñu ñoruñu ko sax, Sonko ko ñor. Lëmb ruubee lay def.
Mais tudd ko démb de.
Bougane su defoon ak Macky Sall élection ca Sen TV, Macky gagné ko.
Bu dee ay bañ gàcce rek lañ teg, Macky ko fay.
Voilà, bàyyi ma yow tamit biir Sen TV.
Biir Sen TV bu defoon élection ak Macky Sall, ñu teg ay mbañ gàcce, Macky gañe ko.
Alaaji, Alaaji.
Danañ compter Bougane ne ana gaay yi.
Ah mais Alaaji nag, loolu moom munta ne nag, Alaaji.
Mënta ne.
Déedéet.
Mais Alaaji,
ci biir siège am.
Mais Alaaji.
Ci biir fief am.
Wóor na Yàlla bu demoon ak Macky biir siège am, ñu ne mbañ gàcce yaa ngi nii, gars yi ñëw jël carte yi, Bougane Macky, bu ñu compter Macky ko yëpp.
nga ne ñu gañe ko. Loolu doy na waa kon.
Waa léegi Alaaji, léegi moom comme nee na dafa am coalition bu mag bu mu àndal te la mu fa gis doyu ko, maanaam daal nee na la mu fa gis mooy la ñuy xasee Macky Sall lépp maa ko moom, maa aaki moom lépp la fa gis. Te nee na ñett wala ñeent lañ gis ñoo xam ne même bu ëllëg bu ñu jee jiital ñoo ñooy nekk ca bopp ba.
Waaw, loolu
te moom nag nekkatul ku ñuy boot.
Mais moom demagul.
Non, moom Dafa masta dafa Bougane, xam nga moom ndeysaan moo tax gis nga parensaay.
Waaw.
Gis nga parensaay damay déglu ay journaliste yoo xamante ne bi dañuy taxaw di critiquer nguur, di critiquer, di critiquer, mais ñoom ak député yeeg kii rek ñoo yem. Parce que boo gisee situation bu taxawee tey jii, Cheikh Niass mii bu fi bëggoon a nekk li nga xam ne moom la wax candidat, bu représenté wul dara, ñun ñu toog fii bëgg a wax naan wëy Cheikh nii naan nale naa fekk lañ, parce que dañ koo war a wax tamit mu xam boppam quoi quand même dag wax dëgg fa Yàlla.
Day xam boppam.
Pesé wut dara ci bitti. Bougane daal benn waay la bu yor xaalisam di wëndeelu.
Mais wër na Sénégal.
Wër Sénégal, ñaata nit a fi wër Sénégal? Safoor yi yëpp wër nañ Sénégal.
Bokk.
Mais bokkul nag, Alaaji.
Safoor kii yëpp wër nañ Sénégal.
Alaaji, yuuxu mën naa jëf fuñ ko foogee
Wallaay.
Yuuxu fu muy C'est que dama la bëgg a wax leen, c'est que gis nga lii ngeen di wax nii sax, c'est que le fait que sax ñu jël Bougane sax di ko def ordre du jour sax, loolu mooy problème quoi.
lu ne mën naa ne nag.
C'est loolu mooy c'est koo xam ni nee nga yow Bougane yow amoo benn nattukaay, benn nattukaay. Sonko Khalifa Sall, bu ñu nee Khalifa Sall opposant bu mag la, c'est parce que dafa dem élection gagné Dakar.
Nattukaay daa weesu. Waaw.
Yaa ngi dégg, kooku opposant bu mag la, Macky Sall kooku dérangé na ko. Bu ñu nee Karim Wade dafa doon parti papaam. Yaa ngi dégg, parti PDS di parti bu mag, Karim Wade di ñëw.
Mais mais paa bi lañ gëm de.
am na sympathie ci yenn Sénégal Kooku tekk na daal.
PDS moom paa bi lañ gëm, Alaaji.
Bu ñu nee Ousmane Sonko, avant que Ousmane Sonko avant que mu Prix Forest moo ko njëkk a dugal Assemblée nationale wala déedéet? Prix Forest la duggee Assemblée nationale.
Dëgg la de.
Ba mu ñëwaatee ay élection nekk troisième, te jàpp naa ni sax deuxième.
Deuxième la.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Nekk troisième. Non, c'est que dara.
Bien sûr, parce que Idrissa Seck dafa àndoon ak ay nit. Bu doon moom kese la du ko gagné.
Bu waajooju.
Ñu ngi koy nuyu baax moom Sa Thiès.
Yaa ngi dégg, nekk troisième. Est-ce que comprendre nga? Troisième boo xamante ni bii ñii doon taxaw di wax yëpp gëmuñu ko, donc dafa nekk koo xam ni réellement kii.
Mais waa jooju wax moo jël deuxième. Bougane ni moo ko jàppale mu nekk deuxième.
Bougane Bougane fan la am doole?
Non,
Damaa bëgg ñu wax Bougane fii la am doole, fan la am doole?
Bougane si Idi la demoon.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw, loolu lay wax.
Moo tax Idi laa wax.
Waaw, dama ne Bougane fan la am doole?
Ci réew mi.
Fan la am doole? Fan?
Non,
ci réew ma bii gox la am doole boo xam ne Bougane war na koo mën a.
Parce que demagul élection pour ñu Peser tamit, loolu tamit ci la de.
Fan la mën a gagné? Nee naa la Sen TV bu ñu dajale woon des médias yëpp ñu voté Macky gagné ko.
Mais war na réew mi, Alaaji. Te fu mu dem nit ñi dañuy gis nga rassemblement bi woon Mbàkke. Bi mujjee dem Mbàkke.
Te fu mu dem nit ñi dañ koy wuy si.
Ah Alaaji, yooyu nag te Bougane dafa yàgg maye xaalis. Alaaji, Bougane dafa yàgg maye xaalis.
Non, du question de maye xaalis sax, mais fu mu dem nit ñi ñëw wuyu ko.
Alaaji, Bougane ba yow fu mu toj
Peut-être si nattukaay bi lañ ko nattagul rek.
Yuuxu dana ji fuñ ko foogeewul de.
Madické Niang lu mu waxoon toj ñaañ fan rajax.
Waaw.
Ana nit ña? Du nit ñaa fa woon.
Dem naa Touba toj ko.
Du nit ñaa fa woon. Ah, fan ak fan la toj rajax? Du mooy ndaare.
Kooku moo doon yàq xaalis nag, Alaaji.
Du ma non, mais toj na fépp rajax. Nit ñi dañoo bëgg seetaan. Boo indee ay sabar nit ñi seetaan si. Dañoo amul programme. Réew mi ñoo amul liggéey, nit ñi amuñu programme. Léegi loo tëgg nit ñi ñëw. Nga bu dee da nga defee ni ñooñu ñëw nag dañ lay votel, yaa ngi nax sa bopp, kenn du la votel.
Waa léegi nga baal ma ko, Alaaji, ci 2 5 secondes. Ñett ñii, Seydina Omar Ba bu Ahmed Aïdara, Ndoye Bane, ñooñu nag.
Ñooñu la.
Ñooñu nga xam ne dañoo kii ci élection yi.
Ñooñu tamit kenn mënu leen a natt.
Il faut ñu dem ba pare dem ba pare.
Il faut que ñu dem ñu xam lu ñuy tekki.
Il faut ñu dem.
Ñoom ñett ñooñu ñëpp kenn mënu leen a natt.
Yaa ngi dégg, ay nit lañ ñuy soog a sóobu. Yaa ngi dégg, des na nag ci askan wi. Ñu xool ba xam danañ leen voté lam déet.
Waaw, man moom maa ngi ci Seydina Omar Ba.
Seen coow bari.
Seydina Omar Ba mi futur maire bu.
Mais yow da ngaa voté wul Kër Massar.
Fi mu toll nii, xam nga li muy def.
Xam nga ni li muy wax nii, yow voté woo Kër Massar.
Jàppale wu ma de, mais dama koy jàppale, alaaji, damay jàppale Seydina Omar.
Non, du ko jàppale ba mu am si yow dara.
Mais mën naa koy jàppale ci communication.
Boo koy jàppale, xam nga lan nga koy wax?
Waaw.
Fexeel ba li ngay diggee Na nekk loo man.
Na nga ko def.
Waaw, mais damaa gis mu koy waxee programme.
Da nga naan ko fexeel ba booy diggee.
Seydina Omar Ba.
Parce que da nga koy wax ne ko Seydina, boo lëggee boo fi waxee loo xamante ni bii waa Kër Massar après indi nañ fi ay jomet di yuy dal ci sa kaw, danañ la wan ne la nag Seydina nag danañ dal ci sa kaw bu ëllëgee. Kon boobu looy diggee na nga ko man.
D'accord.
C'est que nañ dimbalante suñu bopp quand même.
D'accord.
Loolu mooy wax ji.
Ayca, mi ngi noonu, loolu mooy wax ji.